Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Saalihu Mbàkke Hamzatu Abdul Ahad. Man dama déglu wenn waxtaan woo def biig, ndax dama lay topp, dama lay siifur, te it bàyyi nañ la xel bu baax. Waaye nag dama déglu dégg ci sa biir kàddu nga wax tudd Sëriñ Abdul Ahad, te loolu moo ma ci concerné. Nga wax wax joo xam ni sëñ Mor mook sëñ Mor Bousso Dieng nga ko booleel, maanaam ñaare diglu waxi jàmbur di ko gëstu du sama yitte, waaye li ma ci yitteel rek mooy danga wax wax joo xam ni dama xamul foo ko teg ak foo ko jële. Ndax danga ni Sëriñ Abdul Ahad bi mu fiy nekk, maanaam Sëriñ Saliou dafa faroon ak Abdou, dafa maanaam Sëriñ Abdul Ahad dafa faroon ak Abdou Diouf, wax mu fa wax sëñ Modou Moustapha mu opposé, mu wax sëñ Modou Bousso Dieng mu opposé ci pet nii nga ko waxe. Boo dégluwaatu vidéo bi danga ko déglu. Waaw, loolu day loo xam ni rafetlu kenn rafetlu ko, man rafetlu ma ko bi ma ko dégloo. Groupe bu set sëñ Abdul Ahad yi biñ ko jógalee njaboot gi amul kenn ko ci rafetlu, ndax day mel ni ay mag ñu doon kompalo ñoo fi nekk ci say wax, te loolu du lu ñaaw la, kenn rafetlu ko wax dëgg Yàlla. Te loolu jàpp naa ni yow ni la nit ñi digloo ak fi nga toll ci xalaat, maanaam faral nit rek wërta mën a tax nga yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmale ci kilifa yi ak loo ci mën a jublu. Mais booy wax danga war di xalaat li ngay wax ak lan la mën a jur d'abord. Waaw, sëñ Saliou moomu nga tudd sax ni bi sëñ Abdou Lahad di àndaan ak Abdou Diouf dafa àndoon, sëñ Saliou dafa ànd ak Abdou Diouf. Sëñ Saliou xamante wutoon ak sax far jamono jooju Abdou Diouf, Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade bi muy xamante ak sëñ Saliou, loolu ginnaaw sëñ Abdou Khadir la, ci la xamante ak Sëriñ Saliou daanaka. Ndax sëñ Saliou nee na musuma am ak tànn gudul li sëriñ Abdou Lahad tànn, politique musu koo yitteel. Waaw, kon moom bañ na ba daara ya ña fa nekkoon ñu ci bari amuñ carte d'identité, man mii ci daaram laa nekkoon bay woote wala ñuy far fenn. Loolu yi njuumte lu rëy la. Waaw, kon booy waxati war nga segg li ngay wax, nga xool ko bu baax a baax a baax. Waaw, te xam ni ñi ngay wax ay kilifa lañ te boroomi xel ngay waxal te dañoo am njaboot. Waaw, kon bu leen nit ñëpp dee diglu rek warut a mën a tax ngay wax loo xam ne danga ciy topp sa bakkan wala sax dafa am looy bëgg a daganal, te lépp noonu lañ ko jàngate. Kon wax jooju moom booy boo nga jëlee ko nga delloo ko fa nga ko jëlee woon, waaye doonut wax ju jos mën a sukkandiku te amul benn source. Waaw, te maa ngi xaar bu fekkee am nga fu source yu wér yoo ko jëlee nga andil ma ko léegi. Baax na, jërëjëf.
Leen ñu kon ci suñuy émission, suñuy reportage, lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi, ca loola képp la ñuy nekk. Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.